Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, Wash ñëwal.
Waaw.
Waaleykum salaam. Waaw.
Wax dëgg Yàlla, yéen suñu fierté dëgg ngeen yéen, wax dëgg Yàlla. Mais oustaz, dafa am lu may gis taay ci cimetière kii quoi, sunu doomu bàjjen, mais dafa ma jaaxal, mooy jigéen bu gaañoo, bu amul borom kër, dañ koy may jëkkër, door ko jullee, door ko suul.
Loolu
Comprendre nga ak question? Jigéen bu gaañoo, dañu xool ci mbooloo bi kenn, ñu may ko ko ba pare, après ñu door ko jullee.
Subhanallah, maanaam jigéen bu jëkkëram gaañoo wala jabaram?
Non, jigéen ci boppam, comme benn xale bu jigéen rek bu mot sëy, bu gaañoo rek, balaa ñu koy jullee, ñoom dañ koy mayee ba pare ci sàppe bi quoi. Buñ ko mayee ba pare, après ñu door ko jullee.
Maanaam néew bi lañ koy may.
Waaw, néew bi ci boppam dañuy maye. Affaire man daf maa dépassé quoi.
Loolu ban côté la? Yow, yan côté la loolu?
Ci sur mbokk yeneen yi la, mais xam nga yeneen bu bees bu nekk Sénégal. Billahi, affaire man daf maa dépassé.
Yonente yi quoi, mooy ji woote woo yonente quoi.
Waaw, non, comme ku jigéen ki dañ ne ni diw mu ngi nii, ah, diw lañ koy may.
Nopp nopp Daluti na.
ñu masawu ko. Waaw, après ñu maye ko, après ñu door ko jullee. Affaire yi dépassé ma.
Ah, loolu moom Loolu caaxaan gënu koo wees quoi.
Waaw, ma ne ko waaw, ma ne ko yow, nit ki dund mayewuñu ko, ñu bàyyi ba mu tëdd ci jaay ñu koy may.
Ah oui, kii leena dëgg la de. Waa ji leena, kii leena dëgg la de.
Affaire daf maa dépassé laa la wallahi.
Te doo Sénégal beneen affaire la quoi, loolu mooy ay caaxaan kese.
Boo taxit de, billahi, affaire yi
Loolu loolu ay caaxaan.
Mais ñaareelu question bi mooy.
Waa léegi c'est kooku, est-ce que xam nga ni comme kooku tey kan moo ko war a fasewaat?
Ah, man la moom a jaaxal.
Kooku waratul sëy, kooku waratul, parce que moom li ko war a fase gaañu na.
Nit ku tëdd ñu koy may.
Léegi kooku su bëggoon sëy, su bëggoon bànneexu sëy, léegi lu muy def ci seen logique bi?
Ah, man la moom a jaaxal.
Léegi ñoom seen logique Léegi ñoom seen logique dañ ko maye ba pare, ñu doog ko suul.
Affaire daf maa dépassé wallahi.
Léegi maye nañ ndaw si, seen logique ñoom. Léegi ndaw si mu ngi ci buum, ok, comme ndaw si du dagan mu nekkaat ak keneen ci seen logique quoi ñoom.
Waaw, ak dëgg-dëgg.
Waaw, léegi ndaw si bu waree nekkaat ak keneen, léegi du muy def?
Man loolu daf maa jaaxal.
Lu yëfu dof la.
Man loolu daf maa jaaxal trop, parce que gisuma ko quoi. Et puis ñu koy def ak benn sérieux boo xamante ne ni ñëpp taxaw déglu.
C'est loolu lii maa koy doog a dégg.
Ah, gis nga ko, man nag li mu beesee si yow na ma noonu la beesoon ci man ci
Te mais Poutine bii dégg ko, ah, bii de bees tàq la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, pourtant li muy wax ni am na de, dëgg la de, am na de.
Laa ilaaha.
Reer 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 non.
Comme ku lañ ma dóor, Yàlla xam na lool. Imaam mi ne ah, diw de sa soxna ñu ngi lay masawu ñun. Après ñu door ko mu ne ah ko ñoom a xëy na kon célibataire bi lañuy bañ a suul quoi. Mais marié yi dañu war a suul.
Moo tax ñooñu Beneen moo tax ñooñu beneen diina lañu yor quoi, bu bokk tak, parce que am nañu yonente kay, seen julli sax am nañ beneen julli.
Non, man affaire daf maa dépassé, imam, mais imam.
Waaw, yooyu loolay caaxaan.
Est-ce que jullit est-ce que jullit Est-ce que jullit, imam, am na droit yar mbaam xuux?
Loolu moom ay caaxaan dëgg la. Déedéet, dafa xaraam.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, lépp loolu dafa xaraam.
Loolu moom Dama ko débat ak Ibrahima dama sonn.
Dimbale te parce que boo ko yaree yaa ngi koy jox yéefar Yàlla wala taawanu alal ismi wal udwaan, bu leen dimbale te ci lu xaraam.
Dëgg dëgg.
Loolu dimbale te ci lu xaraam.
Parce que su ma ci demoon débat, mu ne non, mbindeef la rek, dañ ko war a yar. Yow Yàlla lekk bi la araama.
Déedéet, boo ko yaree da koy daa am ñu koy jëfandikoo, mooy yéefar, te dafa xaraam. Waaw, comme yaa leen dimbali ci lu xaraam. Ay naan.
Ah, macha Allah, oustaz. Xaaral ma maa ngi Ok.
Ok, jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokk sama numéro, am na numéro Tigo bi ma joxe, 76 961 10 91, 76 961 10 91. Ndax mbokk yi, tapataleen live bi, partage bi, xool leen partage bi. Boo la defee partage fii, da lay indil republication, nga def republication. Soo ko defee, sa ami yëpp dañuy gis live bi. Naam, Babacar.
Oustaz. Ngeen def ba yéen a ngi si jàmm?
Sant Yàlla, xayaak rabbi.
Allah ba yéen a ngi si jàmm bu baax rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah, xayaak Allah.
Farixtu de, waaw, kontaan naa loolu le fait que ma bokk ak yow live, bokk ak sama mbokk boo xam ni Dundu leen lu dul Alxuraan ak sunna.
Ahlan, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan.
Loolu moom dama si am mbégte lool. Yaakaar mosuma yaakaar ni nag dinaa bokk ak yow live, waaye fi ma gisee léegi nga envoyé ma invitation, fekk am na ma doole, dama ko accepté si saa si.
Alhamdulillah, ahlan.
Yaakoon bëgg que yow ak kii Hibinaar, même sa doom ji yi passé noo bokkoon live, man ak moom ak Hibinaar.
Ah, Adama.
Nekkoon, waaw, Adama nekkoon foofu di taaji si doomu àjjani. Nga ñoom dangay waaru. Waaye nu ngi lay ñaanal bu baax, suñu boroom gën laa taxaw.
Amin, amin ya rabbi.
bàyyi la Fi si kanamu daawa bi ak si kanamu mbokk yi ba si kanam.
Amin ya rabbi.
fi nga Fi nga bëgg yégale daawa bi, yal na la fa suñu boroom yéggale.
Amin, amin, amin.
Donte yoon bi nag yoon bu metti la, yoon bu bari xat-xat la. Waaye suñu boroom moom, képp ku ànd ak moom am rek ngay am. Te yow ku la xool xam ni muñkat nga, te suñu boroom neen inna Allaha maa sabirin. Kon dañu lay ñaanal suñu boroom gën la fee bàyyi.
Allahumma jalna min. Amin ya rabbi, amin.
Waaw.
Amin, xayaak Allah.
Allahumma amin, allahumma.
Jazakallah xayr axi, barakallahu fiik, jazakallah xayran, shukran.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Non, xaaral, biti xaaral, bu ñu jiitu Moussa yaa jiitu Moussa. Diallo ñëwal. Diallo wala Moussa.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Moussa, bismillah.
Diallo. Allo.
Waaw, na kenn wax, Moussa wala Diallo, kan la ci?
Salaamaaleykum.
Waaw, Moussa moo jiitu. Diallo xaaral, Moussa moo jiitu. Waaw, Moussa ñëwal, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Moussa daa am problème réseau quoi. Diallo, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, na ngeen def? Ça va, naka suba si?
Sant Yàlla, alhamdulillah.
Alhamdulilah.
Barakallahu fiik.
Alhamdulilah. Man ci wàllu safa witre laa bëgg laaj lii de.
Bismillah.
Waaw, léegi boo jullee waxtu yi benn kii, man dama doon daaw kii pour jullee kii safa witre moom dama koy noonu quoi, par temps en temps laa koy jullee noonu. Nan laa bëgg xam ndax boo ko julliwul kii bi mot na wala motul.
Dégguma.
Boo julliwul kii bi safa witre bi, ndax dina bo kii bi mot na wala motul pour waxtu julli yi?
Waaw, safa witr du farata, lu gën a wër mooy du farata, waaye nag ngëneel da cee ñëw, ngëneel bu rëy la julli ko. Julli ko am na ngëneel lu rëy, naam.
Ok.
Baax la.
Moom la.
Waaw.
Merci, tabaarakallah, masha Allah.
Anti bu amee question ci suuf ñu mën nga ñëw.
Naam, seex bi, kii nee na ndax maanaam mën nga jox loxo jigéen yi nga bokkal, maanaam lu ci mel ni ay tànta, genre yu mel noonu.
Tante, waaw, tante bu dee rakku yaay la, bu dee rakku yaay wala rakku papa, wala bu dee sëru yaay wala sëru papa, mën nga ko jox loxo, wala jabaru papa, wala jabaru papa, waaw. Mais bu dee tante bu sori la boo xam ne mën nga sëy ak moom, du dagan. Exemple, sa cousine yaay boo xam ni mën nga sëy ak moom, ko dagan nga jox ko loxo. Sa cousine papa boo xam ne mën nga sëy ak moom, du dagan nga jox ko loxo.
Kii nee na ndax fajar wala suba, nee na ban lañuy njëkk julli?
Ndax fajar la ñuy njëkk, luy njëkk julli mooy ñaar rakkay fajar ba pare doogu julli suba. Ñaar rakkay fajar ba pare doogu julli suba, waaw.
Kii nee na Julli avant julli 15 minutes. Avant julli 15 minutes.
Non. Non, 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 ndax waxtu bi duggagul. Inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. Julli Yàlla ko defal ay waxtu ci lañu war a julli, te daa bokk ci condition tax ñuy nangu julli mooy duxulul waqt. Duxulul waqt mooy faa waxtu bi dugg, waaw.
Barakallahu fikum.
Am na ku laaj sànq ndax saa yoo amee rapport ak sa soxna da ngaa war a sangu set. Naam, naam, saa yoo amee rapport ak sa soxna da ngaa war a sangu set. Nekkul rapport kese, mais ñaari pëy yi saa yu laalante, saa yu ñaari pëy yi laalante, donte pénétré woo ko, da nga war a sangu set. Naam, yonent saa sallam nee na izal taqatatil xitaanaani wajaba al xuslu. Naam, ñaari pëy yi fu ñu laalantee, donte pénétré woo ko, da nga war a sangu set. Waaw.
Mu ni ndax góor bu góor Góor bu
Salaamaaleykum.
Xaaral, xaaral, biti Biti, xaaral.
julliwul jàkk.
Mu ne
Mu ni ndax góor bu julliwul jàkk day am bàkkaar?
Ndax góor bu julliwul
Jàkk day am bàkkaar.
Naam, loolee lu gën a wër. Fekkee amul ngànt, fekkee amul ngànt, demul jàkk ja, day am bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn gumba moo ñëw ci moom ne ko yoon bi day lëndëm, aw ma ku ma wommat, ndax mun naa jullee sama kër? Yonent bi ne ko hal tasma'u nidaa, ndax yaa ngi dégg nodd? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fa ajib, da nga dem wuyu ji. Bu fekkee gumba la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxul oyofal, fa kay fa keneen. Am na beneen xadis boo xam ne riwaaya yu wër la, mu ne man sami an nidaa wala yujib fala salaata lahu illa bi uzr. Ku dégg nodd te wuyuwul, kooku amul julli lu ci ngànt. Waaw.
Allah, barakallahu fikum.
Fi nga baarak biti.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Oustaz, maa ngi ziar.
Delloo ziar, yaakaar naa.
Di leen ñaanal Yàlla bu baax nag, Yàlla na Yàlla yokk taxawaay barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi, xayaakallah.
Wéral yaram bi, wéral cër yëpp barke yonent bi.
Xayaakallah.
Ku la sopp laa nag, wallahi ku la sopp laa barke yonent bi. Waaw, man dama amoon ñaari question lu ma bëggoon a laaj. Bi si njëkk mooy maanaam ñeenti waxtu yi boo koy julli daal. Léegi ñaari jiiru da ngay tari, boo taree kii ba pare, comment dire, boo taree daal bisum alhamdu ba pare, da nga ciy tegaat saar. Léegi yeneen ñaari rakk yi si topp, man damay laaj ba xam même boo taree alhamdu rek baax na wala maanaam daal.
Naam, nga tari Faatiha kese moo gën.
Waaw, yeneen ñaari rakk yi si topp.
Naam, Faatiha kese ngay tari moo gën. Boo ci tegee saar Naam, boo ci tegee saar tamit yàqul dara.
Waaw, Fatiha rek ngay tari.
Waaw.
Ok.
Comme ci Faatiha moo gën.
Jërëjëf. Léegi beneen bi si topp mooy comme julli suba daal, maanaam suba ak fajar, ban ngay njëkk a julli?
Waaw, fajar bi ngay jëkk a julli, après nga teg ci suba.
Ah, d'accord, jërëjëf. Yal na Yàlla yokk fan waay barke Seydina Muhammad. Ku la sopp laa nag, wallahi.
Jërëjëf bi.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla sant.
Jërëjëf.
Shukran. Naam.
Man nga ma wàcce.
Fatou. Fatou.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, na nga def? Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, xayaaka rabbi.
Alhamdulilah. Man dama doon laaj booy sangu set, sangu set jigéen, boo tollee ci jàpp bi, damay dégg toujours ñuy wax ne que jàpp bi da nga war a def jàpp benn benn. Te man d'habitude dama naan def jàpp ñett bi. Après laa doogi dégg ñu ne da ngay def jàpp benn. Est-ce que may nañ la nga def jàpp ñett bi comme ni ma ko daan def auparavant, wala jàpp benn bi laa war a continuer toujours?
Naam, benn bi mooy xadis yu gën a war wax benn, mais boo defee ñett tamit yàqul dara. Boo defee ñett yàqul dara. Jàpp sax na ci sunna bu nekk nga raxas ko benn yoon. Sax na ci sunna cër bu nekk nga raxas ko ñaari yoon. Sax na ci sunna cër bu nekk raxas ko ñetti yoon. Waaw, comme loolu yàqul dara.
Waaw, léegi am naa beneen question, comme par exemple boo jàppee ci biir douche, mooy boo jàppee pare li ngay wax ashhadu an la ilaha illallah, normalement waroo ko wax ci douche bi, da ngay bàyyi ba génn ci douche bi nga doog ko wax.
Naam, am na ku laaj bi sax jàpp ci biir toilette pour ci commentaire yi. Naam, lu dagan la, jàpp ci biir toilette dara newu ci. Dagan nit ki noonu, nit ki dagan na mu jàpp fekk solul ay yére, dagan na mu jàpp fekk solul ay yére. Loolu du ci charte, du charte booy jàpp da nga war a sol yére wala doo nekk ci toilette. Mais su fekkee ci biir toilette ngay bàyyi bu génn doo ko wax ñaan bi, doo ko wax ci biir toilette bi.
Beneen question bi mooy différence bi laa bëgg a xam, différence su laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah ak allahumma salli ala sayyidina, déedéet, déedéet, kii laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah ak kii
Allahumma ja'alni.
Déedéet, am na beneen bu ñuy wax ak kii allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, lan mooy différence bi?
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Waaw, xam nga dangay wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ak Déedéet, déedéet, déedéet.
Mooy boo paree jàpp, boo paree jàpp. Waaw.
Déedéet, différence bi.
Ah, ok.
Différence.
Ok, waaw, Muhammadu Rasulullah foofu da nga ne Muhammad la Yàlla yónni.
Waaw.
Allahumma salli wa sallim ala rasulillah, da nga ñaan Yàlla mu julli sëlmal ci yonente bi. Bay xibaar la, bii ñaan la. Muhammad rasul, da ngaa xibaare ni Muhammad Rasulullah. Mais bii da nga ñaan allahumma salli wa sallim ala rasulillah, Yàlla julli sëlmal ci yonente bi. Loolu mooy différence bi.
Parce que dafa am différence ci comme par exemple arabe bi ni ñu koy waxee ak ñun Sénégalais ni ñu koy waxee, comme par exemple allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ci naar yi am na beneen façon bu ñu koy waxee, je pense.
Seydina bi moom saxul. Baatu Seydina ci julli yonente bi amul fenn fu mu sax. Waaw, baatu Seydina bi saxul. Lu sax ba allahumma salli wa sallim ala rasulillah, sax na allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulillah, sax na allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Yëpp sax na yëpp bokk.
Allahumma salli ala allahumma
Waaw. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah, allahumma salli wa sallim ala Muhammad, allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad.
Waaw, yii sax na, mais kanta si baatu Seydina bi rotu ci, naam.
Allahumma salli ala
Naam.
Léegi dama bëggoon xam comme wérdi ñuy joxe, comme dañuy jékki-jékki ne la jëlal wérdi tel dès que wérdi boobu baax na, loolu est-ce que dagan na?
Wirdu yu ñu?
Comme par exemple wérdi ñuy joxe, comme par exemple comme bi nga wax léegi allahumma salli.
Non, loolu du wirdu, loolu du wirdu, loolu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Loolu saa ko mu ne sa làmmiñ, saa ko mu ne di wax rek mu koy wax.
Waaw.
Day yombal ay mbir te day ubbi wërsëg lu gën. Mais nekkul ay wirdu yuy joxe di ko def, déedéet. Loolu saa sa làmmiñ saa ko kiiwee rek nga koy répété di ko wax.
Waaw, kon wérdi ñuy joxe, est-ce que dagan na? Man loolu laa bëgg a xam.
Sénégal wirdu yi
Toujours dama koy werante sama biir bopp, comme par exemple nit jox la benn wérd, comme kii jox la benn wérd nekk dee ko def, comme par exemple ñu jox la astafurla, ñu ne nga def ko 1, def 40, def 70 ba pare, genre yooyu, loolu est-ce que wér na?
Waaw. Joxe wirdu, ay diw day joxe wirdu, loolu ay caaxaan la. Ay diw day joxe wirdu ak ay wirdu tey bi lii la, wirdu suba bi lii la, ay caaxaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ay askar yu ñu war a wax. Nañuy utiliser ay baatu sharia, mooy askar. Wird ay baat la yoo xam ne xëy na istilaaxu suufi yi la.
Ay azkar la saa sallam jàngale. Azkar yi nag mu ngi fi. Ku dem ci Xisnul Muslim di nga ko gis, ku dem ci yeneen i téere di nga ko gis. Azkar yi bëri na: astaghfirullah wa atubu ilayhi 100 fois suba ak ngoon, subhanallah wa bihamdihi 100 fois suba ak ngoon, laa ilaha illa wahdahu la sharika lahu mulku wa lahul hamdu 100 fois suba ak ngoon. Yooyu sax na. Ixlaas, falaq, naas ñetti yoon suba, ñetti yoon ngoon. Yii sax na, yonente bi jàngale na ko. Comme amul keneen ku ñëw naan day joxe ay wirdu, naan wirdu tey bi nangam la, wirdu suba bi nangam la, ak li ngay dégg ci weeru koor bi, naafila du jour tey lii la, naafila du jour suba lee la, ay caaxaan yooyu dara waru ci. Waaw, jullit da jéem a tënku ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Anti yaa ngi xool question yi, man réer naa de.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. TikTok.
Oustaz, naka yaa ngi si jàmm?
Naam, lébu, bismillah, ahlan wa sahlan.
Yaa ngi si jàmm?
Xayaaka rabbi.
Mooy soxna si wàcc sànq, mën na télécharger Hisnul Muslim, am na si application téléphone yi pour wirde yeex yooyu.
Naam.
Am na tam sànq benn mbokk bu doon wàcc si yonent bi, commentaire yi ñoo ne ma fàttali ko waale pour mu arrêté ko bu ko mënee bàyyi, incha Allah.
Waaw, mbokk bi doon wax barki yonente bi, waaw, loolu dañ koy tere. Wax naam.
Am itam beneen kii mooy sànq ki doon laajte ndax dañuy julli si, ndax dañuy wax dañuy jàpp si douche. Wax nga ko comme duwaa bi mu defee ko si biti, mais comme buy dugg, xam naa loolu mooy problème am, bismillah mën na ko waxee si biti.
Non, booy dugg douche ak booy génn mën nga ñaan, mais ci bunt bi nga koy waxee, doo ko wax ci biir. Ci bunt bi nga ne allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'ithi, nga dugg. Booy génn, boo taxawee ba ci bunt bi ba génn, nga ne xufraanaka. Waaw, mais du ci biir.
Def ndam application bi mooy Hisnul Muslim, Hisnul Muslim. Daa am koy laaj ci suuf. Léegi oustaz, sama question mooy par exemple man fi may jàngee dafa sori ak fi ma dëkk. Léegi par exemple pour ma génn, des fois mën naa def julli mbooloo bi. Léegi damay laajte ba xam comme fan yi, xam nga heure fajar bi dafa xaw a yéeg. Léegi mën naa julli ay 10 minutes avant fajar, avant ñoo nodd si jàkk ji wala?
Non, waxtu bi duggagul. Dafa bokk ci charte yu ñu nangoo julli, duxulul waqt, duxulul waqt. Waaw, waxtu bi duggagul.
Oustaz, kii sang néew nee na. Bachir la xam naa, nee na ndax comme pël yi di jóge Fuuta ñëw woo, ñi di jóge Fuuta ñëw wooree Sénégal fi, ndax d'accord dagan na ñi di jóge Guinée?
Ñu jógee Guinée?
Ñëw wooree Sénégal, ndax dagan na?
Jógee Guinée uniquement pour ñëw wooree Sénégal?
Waaw, maanaam pël yi di jóge Fuuta daal pour wooree Dakar, ñi jógee Fuuta pour wooree Dakar.
Bachir day tashwish quoi, Bachir day tashwish.
Xam naa ne da lay tooñ rek.
Aw yaay question tashwish la quoi.
Yéen lay tooñ de.
Sérieux wul quoi.
Moo ngi nii suuf. Léegi comme maa lay bàyyi Oustaz, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, après nga may ma samay deux questions balaa maa commencé liggéey.
Waaw.
Maa ngi di waaj Egg.
Vas-y. Vas-y, vas-y.
Waaw, demal léegi, waaw, ñëwal, ñëwal.
Ah, salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, maa ngi leen nuyu, macha Allah, seen affaire bi am na solo trop. Oustaz, man deux questions laa am. Ah, benn bi maanaam tey damaa demoon exemple si benn néew bu ñu war a suuli. Mais ba ma egsee juste damaa fekk gars yi di bëgg a taxawal pour julli néew bi, mais fekk man julli guma sama julli farata quoi, maanaam 2 heures jot na. Man julli guma 2 heures. Mais ni ngi taxawal néew bi. Léegi ma ne man ndax damaa war a dem julli gi néew bi ba pare dem julli gi farata, wala damaa war a julli farata fee su ma fekkee baax na, bu ma fekkee baax la. Démb daal lan daloon quoi, no ma utiliser sama xel nag, ma ne non, kon bàyyi ma julli farata bi ba pare maa dem. Bon, ma ne comme islam du xel moom, voilà, mu ngoog, ma ne xaaral ma laaj ko fii benn question bi.
Dégguma Issa, dégguma.
Waaw, dama ne.
Waaw, dama xaw a voyagé de. Ah.
Démb dama demoon si benn levée du corps quoi, benn waay boo xam dafa gaañu. Léegi ba ma egsee, ni nga ko waroon suul 2 heures et quart, mais man ba ma egsee damaa fekk julli guma 2 heures farata bi quoi. Mais ba ma egsi fekk naa gars yi di taxawal pour jullee néew bi. Waaw, ma ne man ndax damaa war a dem jullee néew gi ba pare, wala damaa war a julli sama farata ba pare, xaw ma lu may def.
Ma dem dugg si jàkk gi, ma julli sama farata. Voilà, ma ne ko bon, pour man julli bii moo gën a nekk farata quoi.
Non, bu fekkee yow, maanaam yow mbooloo bi raw na la, mbooloo jàkk bi raw na la pare.
Comme taal naa julli Waaw.
Ah ok, yow mën nga jul fekkee waxtu bi génnagul, waxtu bi des na. Yow mën nga julli néew bi ànd ak mbooloo pare, doo ko dem après nga fay farata parce que waxtu bi des na, génnagul.
Waaw. Voilà, merci beaucoup. Loolu lañ xamul woon, dañ ko doon werante foofu démb quoi. Benn waay ne ma non, foog nga julli 2 heures ba pare. Kii ma àndal mu ne ma dama julli 2 heures ba pare.
Non, bu fekkee xam nga ni mbooloo bi, mbooloo julli néew bi mun na la raw. Te julli néew daa may yiw ci nekk. Boo jullee néew, montagne Uhud ay tiyaaba. Te waxtu tisbaar bi des na, génnagul. Comme pour nga bañ yiw bi rëcc la, mun nga julli ànd ak ñoom julli néew ba pare, après nga fekkee waxtu tisbaar bi des na, nga dem fay tisbaar bi. Comprendre?
Merci beaucoup.
Moo gën nga bàyyi yiw bee, moo gën yiw bee jàll la, te yiw bi waxtoom des na, maanaam farata bi waxtoom des na, am nga temps. Léegi lii waxtoom day jàll, bu imaam jullee néew benn yoon jeex na, néew duñ ko julli ñaari yoon. Comprendre nga? Instant boobu benn yoon la koy julli bokk foofu. Comme boo demee julli leebee raw la, yiw bee da lay raw, comme mën nga julli néew pare après nga dem fay parce que waxtu bi des na, waaw.
Waaw, merci beaucoup. Pour sama deuxième question. Maanaam dañ ne balaa ngaa tëdd am na jàpp bu naan jàpp tëddaale quoi. Léegi boo ko defee jàpp jooju, dégg naa ñu ne jàpp jooju sëy moo koy toj quoi. Bu dee tëdd nga, boo sëy ak sa jabar moom moo koy toj. Léegi bu fekkee man damaa jàpp avant may tëdd, ma daal di nelaw ba ay 3 heures du matin ma yeewu. Est-ce que mën naa naafila sans ma dem jàppi giwaat, wala jàpp boobu mënu ko?
Bu fekkee da nga non, yow maanaam bi nga jàppee ba pare, maanaam nit ki maanaam sëyul ak soxnaam, da ngaa jàpp noonu tëdd nelawoo.
Waaw.
Nelawoo quoi.
Non, après jàpp su guddi gi. Waaw, non, ma nelaw ba doyal.
Waaw.
Sëy jigéen rek moo koy toj. Kon war naa see mën a julli. Est-ce que yaa ngi comprendre lu ma bëgg a expliquer?
Non, attends, ñoo attends, ñu gën a leer, comprendre ko.
Waa léegi nag dañ ne avant ngay tëdd da ngay jàpp nga tëdd.
Ok, sunna la, waaw.
Léegi jàpp boobu, waaw, sunna la. Ñu ne jàpp jooju, sëy ak sa soxna moo koy toj. Maanaam boo tëddee même boo yeewoo guddi gi, boo demee tuuri ndox, da ngay ñëw nga tëddaat rek, jarul ngay jàppwaat quoi. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Waaw, léegi maanaam man jàpp naa 10 heures su guddi ma tëdd, ma nelaw ba ay 2 heures du matin, 3 heures ma yeewu, dem tuuri ndox, ma ñëwaat. Léegi man jàpp naa ne jàpp gi tojul quoi, parce que dañ ne sëy ak sa soxna moo koy toj. Ma ne est-ce que jàpp jooju war naa see mën a naafila?
Déedéet, jàpp kay du sëy ak soxna rek moo koy toj. Jàpp kay luy toj jàpp rek day toj jàpp. Waaw, luy toj jàpp, lépp luy toj njàpp day toj njàpp. Waaw. Sëy moom munoo cee kii. Waaye nit ki nag bu fekkente ni sunna la, nit ki bu sëy ak soxnaam bëgg a delluwaat deuxième round, mën na dem jàpp ci diggante bi, ndax loolu sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan sëy ak soxnaam, bu bëggee delluwaat mu day dem jàpp ci diggante bi, ndax nee nañu loolu da koy Da koy yokk kàttan te day delloowaat kàttan bi nga xam ne moo dem, waaw.
Incha Allah. Voilà, mu ngoog, voilà, leer na. Kon boog mën naa teg sama micro, maa ngi si kaw di déglu, egsi naa liggéeykaay bi, incha Allah.
Hayaakum Allah, hayaakum.
Merci beaucoup, voilà.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Oustaz, dafa mel ni man la de wala?
Ah, yow la, bismillah.
Waaw Oustaz, balaa may laaj sama question bi, maanaam mbokk yi sax maanaam leeral nañ loolu noonu, mbokk mi yéegoon di waat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu njuumte la, xam naa bàyyi woo si xel, mais Yàlla mbokk yi leeral nañ ko. Léegi mbokk moom, bu fekkee yaa ngi suuf, booy waat da ngay waat si Yàlla, kenn du waat si jëmm yonent bi. Macha Allah. Pour ma ne léegi Oustaz, man question yi ma am mooy maanaam comme ñi nga xam ne dañoo yor soxna, jëndal seen soxna ay or. Yaa ngi dégg? Léegi or boobu bu defee at, est-ce que or boobu dañ ko war a génneel asaka wala déet?
Naam, su ko xaymaa, bu ko xaymaa nu mu toll ci xaalis, da koy génne, fekkee dafa mat nisaab. Waaye nag nisaab bi du at, nisaab il faut mat nisaab. Nisaab bu zahab, xawma gramme bi ñaata laa koy exactly, ñaata la ci ñaata laa xam loolu da nga koy laaj tëgg yi, parce que instant yi jàppatuma ko. Su boobaa su matee nisaab, maanaam ba pare ñu mun cee génne, da koy génne, da koy génne.
Voilà, Parce que ki ma si doon waxal démb na ma ne ko bu fekkee da laa jëndal ay or, bu fekkee sa borom kër da laa jëndal or, nga denc ko ba or bi mat at, da nga ko war a génneel asaka.
Fekkee solo Ay naam.
Mu ne déedéet, mu ne déedéet, moom dañ ko koo jëndal, kon bu si waru see génne asaka. Ma ne ko rek dinaa ko laaj.
Non, moo ko moom, non, moom moo ko moom, dafa may xaalis yow buñ la may rek, ñu may la benn 1000 euros nga denc ko moom mat at, dañ ci génne.
Macha Allah, jërëjëf, loolu rek laa amoon question may laaj. Jërëjëf oustaz.
Barakallahu fiik.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Baraka jazakumullah xayr.
Seex bi.
Naam.
Naam, kii mu ni saw liir, saw xale, maanaam sobe la am déet?
Naam, sawu xale dañ koy wis, dañ koy wis. Naam, bu dee góor la dañ koy wis, bu dee jigéen da koy raxas. Naam, yurashu bawlul gulaam wa yuxsalu bawlul jaariya. Naam, naam, sobe la.
Kii mu ni ñaari saar ci benn, maanaam li nga xam ne mooy benn ràq, maanaam comme par exemple mu joxe exemple naasi ak fallaxi ginnaaw faatiya boo ko taree ba pare, ndax loolu lu dagan?
Naam. Naam, loolu dagan na. Sax na sax di am na ci yonente bi wala saxaaba yi dañ doon boole ci benn raaka falaq ak naas, benn raaka dañ doon boole xul wal ixlaas, falaq ak naas, tarindoo yëpp. Yonente saa bu daan naafila da daan jàng Baqara, Baqara jeex mu dugg Ali Imran, Ali Imran jeex mu dugg suratu Nisa. Comme tari ñaar ba ñetti saar ginnaaw fatiha, loolu dagan na. Waaw.
Naam, ki mu ni wat bopp liir ginnaaw 7 jours yi nga xam ni moom la Sénégal di def cosaanoo, xaw ma nga ci waxati.
Lu ñu sopp la ci góor, lu ñu sopp la ci góor, mais bu dee jigéen ñàkk ko def dara newu ci, def ko ak ñàkk ko def dara newu ci, waaye lu ñu sopp la ci góor ñu wat ko karawam bu dee liir bu góor la, waaye bu dee jigéen def ko ak ñàkk ko def yëpp a yem, amul dara lu muy changé.
Dagan?
Waaw, du farata, du sunna ci jigéen. Waaw.
Barakallahu fiikum.
Pour faire doigt pour faire doigt dans les présentations de ba'da salaam et qabla salaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Non, ba'da salaam, qabla salaam, boo ko sujootee li nga doon wax booy sujoot rek ngay wax subhaana rabbil ala, subhaana rabbil ala rek ngay wax. Naam, mën nga ci teg duwaa. Naam, bépp sujoot, bépp sujoot, bépp sujoot mën nga ci teg duwaa, bépp sujoot mën nga ci teg duwaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Naam, qulil xaq.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam, ahlan wa sahlan.
Marhaba.
Naam, bismillah.
Oustaz Alpha. Nuyu naa la, nuyu naa la. Xam naa ne man dégg ma wolof bu baax a baax na, man Gàmbi laa nekk.
Bismillah, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay comprendre.
Ba dégg nga pour tuuti.
Waaw, maa ngi taqale de.
Waaw, bismillah.
Non, waxal, waxal, waxal olof, ñëpp comprendre rek, incha Allah.
Waaw, bismillah, bismillah.
Aywa.
Dëgg dëgg, nuyu naa leen bu baax a baax. Képp ku déggul mis naka live bi nii, nuyu naa ko bu baax a baax.
Xayaak Allah.
Wallahi seen question bi dafa rafet, dafa baax. Nuyu naa comme mooy dama la bëgg a yoon mooy si Umar Sall ak docteur Mohamed Lo ak Umar Diallo, ñeen yëpp nuyu naa leen bu baax a baax. Na Yàlla fay leen bu baax a baax.
Amiin.
Wallahi azim, dama leen kontaan. Saay boo gaay déposit vidéo si internet bi, dama doo ko doo seetaan bu baax a baax. Wallahi azim, jàmbaar leen, jàmbaar leen. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal waay. Yàlla na jàmm yàgg si àdduna bi, si Afrique yëpp.
Amiin. Amiin.
Wallahi lazim, dama kontaan si mbir bu baax a baax.
Xayaak Allah.
Daay dama am question bu ma war a poser, mais problème bi mooy because lu bari dañu bëgg a yëg, mais man incha Allah dañu pousse ba ci kanam, incha Allah, ma jox gaay tamit mën a yëg si. Wallahi lazim, dama kontaan si mbir bu baax a baax.
Barakallahu fiik. Barakallah.
Jazakumullahu jamian.
Amin, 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 iyaak, amin. Xayaak rabbi, xayaak al mawla. Bachir, bàyyil pëli. Ousmane, pëli ñoo moom Sénégal de, ñoo fi indi diine de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu doon pëli doo xam lislaam de. Waaleykum salaam Ousmane, xayaak rabbi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ahlan.
Yow Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax di ziar.
Aha. Ahlan wa sahlan.
Oui, Benn question laa doon laaj, mooy toog bi nga xam ne moom lañuy toog diggante rakka bu njëkk rakkam ñaareel. Mooy toog bu ndaw bi nga xam ne moom lañuy toog diggante rakka bu njëkk ak ñaareelu rakka. Toog boobu Waaw, boobu la.
Mooy jalsatul istiraaxa.
Toog boobu sun
Naam, toogaay boobu toogaay boobu lu gën a wër, am na ñaari wax ci boroom xam-xam yi. Toogaayu jalsatul istiraaxa, fel sa micro Ousmane. Am na ñaari wax ci boroom xam-xam yi, mooy diggante ràkka yi, balaa ngay jóg ci ràkka nga toog toogaay bu ndaw doog a jóg. Maanaam boo julli tisbaar, boo jullee ràkk bu njëkk bi, balaa ngay dem ci deuxième ràkka nga toog toogaay bu ndaw doog a jóg. Toogaay boobu nag doo ci wax, doo ci wax dara. Toogaay boobu doo ci wax dara. Ndax loolu dañ ko war di def bés bu nekk wala déet? Ñaari wax ci boroom xam-xam yi. Am na ñu ne loolu yonente bi ba mu koy def dafa amoon yaram, dafa demoon ba am yaram, maanaam pour mu jóg direct rek taxaw problème la, moo tax danaan toog tuuti doog a jóg. Ibnul Qayyim loolu la wax ci Zaadul Maad, mu ne comme toogaay boobu du lu ñu war a def bés bu nekk. Loolu mooy waxu Ibnul Qayyim rahimahullah. Ñaareel bi ñu ne déet, toogaay boobu dañ ci war a roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ki mën na ko def bés bu nekk. Ndax ci xadiisu Abi Humayd as-Sa'idi, ab saxaabi la radiallahu anhu, dafa toog ak mbooloo taabiin, mu ne ndax duma leen melal julli bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Fekk boobu ñu ngi waaj a julli. Ñu ne ko ana kan keneen ku ñu gën a xam julli yonente bi ku bokkut ak yow? Mu jiite leen. Ba mu leen jiitee mu jëfe loolu, maanaam rakk bu ne balaa muy jóg day toog toogaay boobu, jalsatul istiraaxa. Ba mu sëlmalee, beneen saxaaba feelu ko ne ko julli bii lu mel ni nga jullee nii yonente bi salaa sallam daan julli. Comme ça veut dire ñaari saxaaba dañoo reconnaître ànd ni comme toogaay boobu noonu yonent bi salaa sallam noonu la musa jullee, te saxaaba yi tamit ci loolu lañ ko roy. Boo tax ba mu ñëwee jàngal taab yi du julli, mu jiite leen, balaa muy jug ci rakk danaan toog toogaay boobu. Ba mu paree saxaaba bi feelu ko ne ko nii la yonent bi salaa sallam doon jullee. Comme ñu ne comme loolu lu muy wane mooy comme yonent bi salaa sallam noonu la daan jullee, saxaaba yi tamit dañ ko daan roy ci loolu ci bépp julli. Naam, Albani rahimahullah loolu la dëgëral, te loolu lu gën a wër, lu ñu war a def la, maanaam mun nañ ko def, sunna la, mun nañ ko def bépp julli, mun nañ ko def bépp julli. Léegi mu des nag bu fekkente ni imaam bi defu ko, ndax dañ ci roy imaam wala danga koy def? Mu nekkaat ñaari wax. Ñu ne bu fekkee imaam bi defu ko, yow da ngay roy ci imaam, ndax ju'ila al imaamu li utamma bihi, imaam dañ ko war a roy. Roy imaam mooy priorité ci toogaay boobu, ndax toogaay boobu mustahab la, te roy imaam waajib la. Ñeneen ñu ne déedéet, loolu wuutewul dara ak roy imaam. Ba léegi yaa ngi roy imaam. Bu fekkee imaam daa jug taxaw toogu ko, yow nga toog après doogu jug, yow da ngaa topp ci imaam. Lu ñuy bañ mooy nga jiitu imaam, ba tey jiitu woo imaam. Waaw, loolu laa gis moo gën a wóor. Toogaay boobu mun nga ko def, moo xam imaam def na ko, moo xam defu ko, moo xam da ngay julli yow kese, toogaay boobu mustahab la. Wallahu aalam.
Naam, barakallahu fiik, leer na. Beneen bi mooy damay déglu ci benn borom xam-xam, dama ko déglu lu bari, mais dama gis moom muy ubbee ci zakat, mooy azaka, joxe azaka. Nee na moom azaka dafa war ñëpp, amul kuñ naan lii ngay am wala yooyu. Même bu fekkee ki nga xam ne daa am salaire 1 million, lii la war a joxe chaque mois, dafa war a joxe azaka. Mooy Cheikh Yunus, war nga koo xam, Cheikh Yunus. Man gis naa ci loolu la doon fatwa, ci loolu la doon woote. Loolu nag xaw maa jox benn sikki sàkk.
Yunus Haalpulaar.
Yunus Haalpulaar Ibnu Ali, waaw. Nee na
Allahu alam. Ala kulli xaal, zakat warul faqir, warul miskin, warul ñooñu yatim ak yooyu waru leen, waaw.
Ne dana képp koo xam ne fonctionnaire nga, ay liggéey chaque mois, boo fayee ko sa salaire, bu dee temps la ak temps lu mu mën a toll.
Waaw, bu dee mën nga ci génnee nisaab, bu dee faqir bi amul lu muy denc, amul lu muy denc at, Ba di ci génnee nisaab.
Mais nag sart la ci alal ji day mat at wala?
Daam, faaw mat at, alal bi faaw mat at. Ida xaala alayhi alxawl wa balaga nisaab, ida xaala alayhi alxawl wa balaga nisaab, naam.
Naam, baraka.
Wa fiika baarak, jazakumullah xayr, xayaak rabbi. Muhammad.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.